Par rapport à Café Actu, amuñu seen fay, dañuy gën a góorgóorlu rek ñu làbbali fas te xam ne fenn ngeen demul. Barki Sëriñ Bamba, bañu ma ci dara.
Mami jox na leen seen message de tàggatoo, mënta ñàkk nag.
Moom mi ngi foofu ba tey.
Ah.
Ci koo xamante ne dañ laa recruter nga bees biir RTS.
Wuy kii dëgëru fit.
Jërëjëf Ajaratu Mami, am nañ mbégte bu baax ñu daal di àndoon ak yow ci émission Café Actu. Yaa ngi ko ba liggéey leen.
Waaye kii ba seen pop moom jëluñu ko te yëguma ko, kii du seen agent.
Eh, liggéey leen lii loxo ngi ci Ajaratu Ngoone. La belle Ngoné.
Léegi émission bi ni nga ko bëgg jàppee ba mu jeex wala ni nga ko
La nouvelle recrue.
Moo ma jaaxal tey moom.
Te tey moom daa xëy rek di leen kaañoo.
C'est que man dafa ñëw na.
Ah, agent bu yees biir RTS.
Waa looy reetaan nag ak looy jàkkaarloog man nanga ko def ndax damay dem.
Am na waaw.
Nabou daa ñëw rek commencé dugal ay coups.
Colobane lay jógee aw Centenaire aw rond-point banque ba mbattalu.
C'est vrai, ba ñu rombee tuur ba.
Da ngay dox yow.
Damay dox dugg.
Xoolal, ba ñu rombee tuur ba laa xam ni ajaratu danga fay dugg te
Nga am loo sentir.
Yaa rabbi.
am naa lu ma yëg sama yaram.
Dëgg, da ngay dox dugg dox génn, mais loolu yomb na nag.
Tubaarkàlla, wuy ma, moo la neex ndax li ma bëgg a wax noo ko wax à la télé.
Waaw. Maa ko fa am.
Yaa ko fa am. Bonjour et bienvenue, tu es très en beauté, machallah.
Merci beaucoup, namoon naa la. Ku yi nga dugg suba teel mais
Metti na torop, kenn xamul li la la.
say nawle lañu nag te nawle daa foo. Suñu nawle yaa ngi toog jàkkaarloo ñu amal ko.
Nabou musuma def nii.
Toi, tu me
Tey moom danga maa jékku.
Ah Aram, namoon naa la.
Maa la raw, maa la raw lu bëri.
Ba yaa ngi ci jàmm. Xale bi man nag xam nga nag Yàlla boole nañu nag.
Tasewuñ RTS maa yow wala?
Yàlla boole nañu.
Wallahi.
Tasewuñ RTS.
Yàlla boole nañu ma lay seetaan.
Rombante wuñ ci couloir.
Yàlla boole ñu ñëw bokk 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 sans limite. Yàlla boole ñu naa demandoo RTS. Lii nag mooy mbëggeel bu
Wallaay
Macha allah,
sincère.
ndeysaan, àndandoo bu sincère.
macha allah.
Àndandoo bu sincère lii la. Man dama foogoon ñii laa bëgg ndekete yow lii mooy lonko.
Lii mooy lonko. Maa la wax li.
Sa tànk sama tànk, sa mbagg sa mbagg.
Mhm, mhm, mhm,
Ñu ànd ak Pape Alé Niang. Waaye nag nuyu naa leen. Nuyu sama jëkkër ji ma xamoon naan jig nga ma.
mhm.
Ndax nit moom lu Yàlla di def rek day gën.
Dëgg la.
Ba nga ma diggee takk ba léegi bunt yi daa ubbeeku. Buntu ubbeeku mooy dem liggéey RTS gi nga xam ne du ma paas taxi ba dee.
Tey de yëre takk sax la sol nag, man li ma metti nii yëre takk la sol.
Waaw, wax nga dëgg de.
Mami, nuyu naa la.
Tey bu dee buum bi du
Sañ
Maa ngi lay
ñëw.
say maa ngi nuyu suñu mbokk internet yépp.
fay.
Di leen sant, di leen gërëm ci li nga ko waxee. Message yi bari na. Ma ne démb dama tëdd bëgg du ñii di ma woo di ma félicité na man xamoon naa ne mayte nga ko. Ma
Wallaay
Macha allah.
ne leen dëgg la.
ndeysaan.
Mamadou Diaw Faye moo joxe xibaar bi.
Mhm,
Mooy technicien ba ca RTS.
Kon kooku technicien la.
Ma yaakaar naa technicien mais daal ci syndicat bi la bokk su ma juumulee.
mhm,
Ok.
Moo takkoon démb bandoo Tortue Ninja bi ca buntu RTS di wax soxlaam.
mhm,
Waaye ba mu wax soxlaam nag mënoon naa laajte ndax moom moomul RTS.
mhm,
Te moom mun ñoo tere dugg RTS. Papa moomul RTS. Papa keneen moomu RTS, man sama papa moomu ko.
mhm,
Bu kon ku ñu fa war a dem liggéey danga fay dem liggéey.
mhm,
Bu taxawee di ko wax te loolu nekkul information mami. Ay Pape Alé dafa war a recruter ñeneen. Pape Alé dafa war a recruter ñoom ñoo ñu dem parce que ay mag lañ.
C'est clair.
mhm,
Gis nga ñu ci bari ñi ngi daw di uti liggéey. Xam dañuy wax ne ñu bari ñi ngi dem RTS di déposer, mais ñoom ñu ci bari ñi ngi daw di génn parce que xam nañ la awoon amoon.
mhm, mhm,
Xam nga moom daf daan pompe ay daal Racine di daw di ñëw te loolu Pape Alé daf ko dagg.
mhm.
Bugguma sax egg ak moom foofu, bugguma wax li mu daan def yépp. Non non, sérieusement. Bu Racine di ñëw mu daw ubbi oto bi ubbi ko, yooyu noonu yëpp am na fa. Moo tax bugguma woon egg ak moom fii nii sax. Bu
Xam naa nag jooyoo ya ba Racine di dem lii ko waraloon.
ba ñuy dem ci ñi doon non non ñoom ñi doon jooy ci nañu bokk.
Dëgg la.
Xam nga nag mag bu demee ba rangoñam jóge ci bëtam ak rangoñ nu mu soree daanu sa dënn, ça veut dire que ne am nga lu la metti.
Yàlla baax na.
Léegi nag bu sama directeur bu bees bi ñëwee muy Pape Alé.
Xamoon ngeen ne Ngoone boo ko jamul sax mu jam la. Ngeen jam Ngoone dootoo leen ko defate.
Xam nga Pape Alé directeur la te directeur bu ndaw la, liggéey ndaw a koy def.
Dëgg la.
Racine retraité na bu yàgg, ñu teg ñu bàyyi ko fa.
Mhm, mhm,
Ñoom ñoo ñëw léegi ñu dem. Kooku moom ñun ñu dem fa ñàkk dem fa, ñoom seen mbir moo jeex.
mhm,
Donc ñoom bu ñuy syndiqué pour syndiqué dañ ciy ànd ak ñoom.
mhm,
Parce que xam naa loolu Aram si kanam di nga fi ñëw. Parce que syndicaliste moom fépp lay am ci bépp bërëbu liggéeyukaay. Mais fexe ba syndicaliste ba ngay def wala ñaxtu ga ngay def nga koy def pour say ñooñ ak ña nga àndal nga xam ne ñooñu ñoom ngay liggéey, bu ko def pour sa propre bien.
mhm, mhm,
Bu fekkee da nga leboon oto ñu xam ne oto bi dañ koy nangu nga bëgg ko mer jiñ ko xale yi, da nga sonn.
mhm,
Bu fekkee ne da nga ko def parce que Racine dem na am na lu mu yóbbaale ñu dagg ko te fekk loolu normalul woon.
mhm.
Léegi nag man su ma demee RTS maay nekk ci beneen syndicat bi nga xam ne maay feeñal lañu fa nëbboon te maa ngi waaj a dem tàggu leen ñi ñëpp.
Te of nag nga yóbbaale.
Waaw, te of nag laay yóbbaale foofu, du ma yem ca liggéey bañ ma sant rek incha allah.
Am nañ problème. Am nañ problème. Waa télé bi nee nañ booy tàggatoo it ndax dëgg Yàlla jarul nga yàq seeni micro. Nga puus kii bi.
Waaw, maa ngi koy baal dama bu ñu demee may leen micro yi nekk bu ñu invité ba pare nga xam ni am dañ daan jël matériel di ko yéen ba ma ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf Ajaratu Ngoone ne ah ah je vous avais prévenu.
Ma ngi meddee.
Ngoone kenn du ko tooñ, tëdd nelaw yandoor yaakaar ni boo yeewoo tu vas passer une très bonne journée. Moom kay boo ko waxee lu ko teree lu ko teree reer, bu yeewoo yow doo ndékki doo añ te di ngeen àndandoo xaaraat reer.
Xam nga comme nuyoo la sax ci kanam dinaa ñëw.
Te moom moom sax wax dëgg Yàlla moom bu dépendre woon ci moom kese dugg naa RTS bu yàgg, waaye li mu bëggoon mënu ma ko defal.
Boo ko bàyyee mu reer nag. Ah ah,
Fa laa yemadi nag en attendant di xaar leneen.
jërëjëf. Hee Yàlla, jërëjëf, jërëjëf Ajaratu Ngoone, merci beaucoup, tu es très en beauté, macha Allah.
Merci beaucoup. Nabou
Bul ko yàq. Lan laa la waxoon? Boo sañsee doo xuloo.
Xuloo, waaye
Dangaa sañse, bul xuloo.
Non, non, parfois du xuloo, parfois kii la,
boo sañsee da ngay dugg RTS.
Xolal, boo
parfois leeral la,
Leeral la.
sañsee du xuloo.
parfois leeral la.
Te yow yaa yor émission bu baax bi.
Waaw, xale yi nee nañ saf na ba noppi.
Yow fi nga ko téye baax na.
Waa dëgg la, saf na.
Xale yi nee nañ sans limite saf na ba noppi.
Xale yi nee nañ yaa ko fa am.
Waaw, nee nañ yaa ko fa am.
RTS o RFI o xolal France 24 o yaa ko fa am.
Man li ma di ma jeex. Ah ah, RFI Doudou Coulibaly moo ko moom.
Jërëjëf Yàlla, jërëjëf. Ayca, ah, jëkkër Ngoone bi, Yàlla baax na. Azret, am nañu mbégte àndaat ak yow ci plateau bi. Ñu nuyu la, bàyyi la ak nga nuyu ak internet yi ñuy seetaan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax ne moom Ngoné moom fu mu dem rek foofu laay dem quoi.
Delloo ziar.
Ngoné moom bu demee RTS rek damay toog ci ginnaaw.
Danga koy topp RTS.
Da ngay bàyyi Café Actu.
Te Ngoné li fi mu ne coow lu mag mag daf ci commencé am nag. Cheikh Bara Ndiaye dinaa am ak moom problème ak
Yi
Dëgg la, dëgg la, Cheikh Bara, waaw.
Assane Mesere. Cheikh Bara bu amee fit nag day ñëw toog fii jàkkaarloo Ngoné, wax ka li ma ko wax moo Assane Mesere, mais du toog di yónnee ay jinax yu ndaw. Cheikh Assane Mesere toog, waaw, ñoom amuñu fit di ay Cheikh Bara yi dañu ragal
Jinax yu ndaw.
Non non, bàyyil Assane, Assane sama bos la.
booy bi, ñemewuñu ko. Non, Cheikh Bara ñemewul xale bi, moom ay yóbbante lay defa yooyu. Na ñëw fii, maa ko défier, na ñëw fii. Bu ñëwee fii rek dootu ko dolli.
Waaye yow Ibrahima, dooni ma Ngoone tax nga sañse sañse bii de.
Da koo jar nag, Ngoné jar na
Gisoo leen bële bi yow it, ah,
Da koo jar.
lu ëpp lii.
gisoo leen bële bi yéen bax du ma si bañ dara.
Laay, ba pare gome nga ko.
Ngoné, loo wax si sañ?
Te est-ce que xam nga dara?
Ñaw.
Ngoné, loo si wax?
Couleur Ablaye Wade lañ dekkilaat.
Ah,
Te xoola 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 bi dafa xaw a sàcc tuuti bu la.
Cheikh Bara dafa defe ne moom rek a fiy sol yu baax yi.
kii tey tendance bi kawe na nag.
Na saf rek.
Maa Cheikh Bara nag Sénégal moom dinañu àtte nag.
Ah, yaa ko fa am de.
Mooy fulla de.
Cheikh Bara nee na Touba yow di nga dem Touba, yow ñu lay bàyyi fii, di la bàyyi, di la yóbbu ay waaw, am këram gu baax jant fa jabaram naan da lay yóbbu ay Touba.
Tëngee ji nga xam sama maam ña fa lañ dëkk. Duma ko def.
Ah, loolu doo ko nangu yow it.
Mais nag kaay ma wax la, danga yow danga comprendre message yu Cheikh Bara.
Dëgg la.
Daf ñu jox kër maag yow Touba. Démb kat yi déggante nañu. Du Cheikh Bara nekkul daf ma bëgg nopp nopp ma de.
Ah, loolu la wax. Ah
Cheikh yow la gis ne maag yow suñu couple compatible na ñu waxtaan,
Ah
ah, ok,
ah,
mu ne ma ndax bëgg nga Ibrahima Sall?
Régie, bu ngeen amee extrait bi
waaw.
waaw
ngeen dugalal ma
Ma ne ko
Ah waay,
yéen ah.
ko, s'il vous plaît.
na dugg.
lii dara fayu ko waay.
Wuyu ma.
Eh,
Man
Ibrahima,
du
teewuma miraas sama bopp benn yoon.
waa mais yow gaaw
Wuyu ma, te soo ne déet ma
Ah,
ngaa wàcc, yow
woo ko léegi. Xoolal.
teew ah,
Ibrahima Sall, yow gaaw ngaa wàcc lii ba jàmm la.
Kii Ibrahima.
teewuma miraas sama bopp.
Wuyu ma, ji nga li kii wax noonu, nu mu koy waxee, li Cheikh Bara wax. Kati dëggal na ko ndax kati lañ may njëkkee. Yow kati nga may njëkkee. Kati démb defal nañu vidéo daal dina ma Ngoné sama njëkkee bu baax bi.
Non, bu ma jógee fii falaay demal sam bopp, ñoo bokk koñ.
Merci beaucoup. Waaw.
Falaay demal sam bopp. Li Assane Mesere nag, Assane Mesere moom dañ koy faxas moom.
Loolu la yow kay fi mu toll nii. Kan? Assane kii la jël.
Assane sama bos la moom.
Non non, moom Nabu la jël.
Sama bos la.
Mais Assane waxu la de, Assane ngóone, Assane waxu ngóone la wax.
Bàyyi leen. Day ruube.
Day ruube
Ngoone ci
Moom day wee.
rek.
chéréem yi la bokk.
Ah, kon
Wuyu ma, loolu kii la rek.
Assane moom bàyyil mu tege nele.
Wuyu ma, kat lii la ma defal, bind ma Ngoné sa Ngoné sama njëkke bu baax bi lii.
Ah waay, kon moom mooy premier njëkk bi.
Xam nga ne lii dara fay ko. Moom mooy premier njëkke bi.
Waaw, kon alhamdulilah. Kon Cheikh Bara jàmm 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 am na.
Noonu la. Cheikh laaj na ma ndax bëgg nga, ma ne ko bëgg naa.
Waa ji la doon tiñal nag RTS nag, kooku moom am naa man problème nag.
Eh eh yow teel ngaa wàcc de.
Waaw.
Non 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 non, yii non, xeex bi day saf mondial.
Cheikh Bara li mu wax kat yi day baab Ngoone pour mu bañ a dugg ci sëy bi.
Ki la tiiñal RTS, borom kanamu fataay boobu, lan la
Eh, yaa
Topp leen gaaw.
wax? Daan ay da ngay dem RTS sax nangam nangam.
Mais wax na dëgg, damay dem.
Kooku moo doon jooy RTS, di jooyal Racine, di tijji ay oto, daw di ataaye, di joxe ay café.
Racine ko moom moom laa doon wax kii léegi, bëgguma woon egg ak moom ci loolu parce que moom ma mag nag.
Ah, man foofu ay màgget sax laa fa gis, ay paa, ay màgget ñoo xam ne mënatuñ taxaw sax.
da doon jooy.
Ah waaw, di ataaye, di joxe ay café.
Bi Racine di dem jooy yu metti la jooy. Bu oto Racine daan ñëw day lu muy def day tëb bàyyi ko dem ubbi téyel ko. Bi Pape Ali ñëwee ba léegi amatul protocole. Racine da daan jiitu am ko ubbi buntam mu xool mel ne ku yor ay liaas xaalis doo ko dugg. Ñoom ñiy fompi daal loolu moo jeex RTS. La rupture c'est Ngoné à la RTS.
Ndaw couple bu neex,
Je vais tout changer, tàccu leen.
couple bu danse kay.
Kon nice, asalaamaaleykum.
Te sax maag yow dañu war a def émission yoo xam ne émission détenu lay tudd.
Non, yow yow
Détenu yi di ñëw biir RTS di wax seen soxla.
Parce que moom tamit day dem.
kenkeli baa moom ku la gestu gis ma.
Merci beaucoup.
Waaw, ku la gestu rek gis ma, jeex na takk.
Fa laa jëm.
Macha allah.
Ah, wax nga dëgg, kinkiliba la nu war a defi kinkiliba
En wolof.
Kinkil ba laa war a defi.
en wolof, waaw.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf Ibrahima.
Te duma ca yem nag.
Da ngay ubbi ay enquête foofu.
Waaw.
De sëy bi Yàlla na barkeel. Couple bu danse ngi nag,
RTS ñoom ba juumuñu.
Rek. Boobu ngeen bëggee tam mën nañu ko waxtaanee sama borom kër bu d'accord ñu synchroniser ko
couple bu doy waar.
Waaw, synchroniser ko rek.
ndax mooy kilifa gi.
Te léegi journaliste bu mu bëggati interview nag wala bëgg ma sa site moom si ngoone rek ngay jaar. Mooy bunte bi daal. Loolu na leer si kanamu journaliste yëpp.
Seetaan nga vidéo Cheikh Bara bi wala seetaan nga ko?
Waaw, ah, seetaan na.
Li ma seetaan ci Cheikh Bara, yow moom nga seetaan.
Cheikh Bara dégg naa ko, mais Cheikh Bara day ruube rek, amul fit.
Ah, Ba léegi yow mi yaa amul fit, yow mi gaaw wàcc.
Day róobe rek, du takkal jabaram jooju moom. Non, jabaram jooju xelam xalaatul mu koy takkal wëjj. Man dem naa ba kër Cheikh Bara, gis naa xale beex ay feemam ak yooyu.
Merci beaucoup. Waaw kay kat rek.
Gis naa ko ay feemam ak yooyu, añ ba mu ma tegal. Xale boobu du koy am wëjj.
Bu doon feem bu doon feem rek jigéen ñi kenn du leen takkal wujju de.
Ah, Cheikh Bara,
Cheikh Bara
Ñi dàq feem dañu mën a
Cheikh Bara
day mbow nii rek.
takkal wujju nag.
góoru murit la de.
Dama ne Cheikh Bara fekk naa ko ba kër gi. Cheikh Bara yooyu si biti la koy waxe, mais du ko waxe si biir kër gi.
Waaye léegi wuy ma nee Cheikh Ba, wuy ma nee Cheikh Ba bi mu am ci ñun Yàlla na sotti, neel amin.
Amin, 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 amin.
Jeex na, continuer.
Yow kii di la nax, yow moo ni da lay jàpp di la ping pong, di la nax, di la palaling, di la langa buri, nga di ko nangu naan la dama lay yóbbu RTS, nga gëm ko, da ngay toog kiliba di defante te nii nga bëgg nii.
Non, waaye bëgg naa bàyyi leen seen yëfu sénégalais yi ngeen di def nii.
Waa Ibrahima, est-ce que coow li bari suñu diggante nag?
Ah, coow li bëri na de. Internet yi moom atte leen ma maax Cheikh Bara nag.
Dem naa marché Colobane, mais bu Ousmane Sonko di ñëw, paa bi ñëw ba ci man ne ma sa diggante ak Ibrahima, sëy bi Yàlla na barkeel. Xamoon naa ne coono gi nga def ci dëkk bi, Yàlla dina la may ku baax.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Moo tax tey saraxe naa mboq kilo, saraxe suukar, saraxe tàndarma pour cat rek bañ si dugg.
Avant ngay ñëw. Moo tax solu nga solu kuy dem.
Waaw. Ndax am na ñu ma woo sax di ma commencé menacé ak yooyu, mais man yooyu gondiwu.
Moo tax moo
Ay followers ngoone yu nekk bitim réew di ma
Léegi nag ñoo dàq suba la tabaski.
moo
menacé naan ma yemal si chronique rek te bàyyi xale bi.
Te bàyyi xale bi.
ah moo tax
Xale bi bàyyiwu la.
Mais ñoom ci internet lañ may menacé.
kay.
Bàyyi leen rek, bàyyi leen rek.
Ah,
Cheikh Bara daal bu dee li muy woote dëgg la, moom na ñëw fii jàkkaarloo ngoone.
dëgg la.
Waaw, mais bu amee fit rek na ñëw fii nii.
Jërëjëf.
Waaw, waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Ngoone.
Waaw.
Non, tey seen yow yàgg na de.
Yàlla baax na, jërëjëf. Ibrahima, Ibrahima mii de bu dee tey du indaalewul guro lu ma la wax ci bu ko gëm solu kuy dem jàkka la indaale koy xaar.
Bàyyi nga ñëpp. Non, bu ko neexee man pare naa.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ànd ak yow sur le plateau. Man damaa jommi jommi amul heure. Ndeyaram.
Waaw.
Ah waaw, moom xale yi ñoom xanaa seen parents yi yéeguñu ne.